Sëñ Mouhamed dañ ko teel a waajal. Dañ ko teel a waajal. Ay waajuram ñoo ko jëkk a waajal, ndax moom ba dara daataa xew rek ñaari waajuram tàmbal nañ dégg ma di liggéeyu Sëñ Tuubaa foofee ca Ndayde. Cheikh Moussa di leen tër bi. Nga xam ne noonu xéewal yi nga xamoon yow Faasa ci moom, ak xéewal yi nga xamoon suñu borom def ko saa yi fi jëmm ji xéewal la.
Dëgg la.
Def yi ni xéewal la. Teraanga yi xéewal lépp sëñ Mouhamed Mbàkke ay xéewal la. Nit ko koo xam ne bi ngay gane àdduna, kër gi nga ko defee ndox amu fa. Mu taw ba tooy mu daal demee ni mu daw ba tey am noor du mu nawet. Nga naan lenn ab noor ku ndung la. Mu taw taw boo xam ne si ne dëkk bépp ak kër gi ci la ñu amee ndox. Kon Cheikh Faasa sunu waa ji xéew dafa daal di xéewalam.
Sëriñ Mbàkke soxna loo bokk ak jaamurayam feew ku ñëw nga teral. Gaynde la juugu lawet te mus la fàddu lu dul te ki soxla ki jaaxle kooko moo darale. Lii tax nga mel ni nga mel ngir ni ruwoo ku ko moy jikkoom rëy nga lamboo boole koog barile. Sëriñ Mbàkke soxna loo jàmbaari lislaam nga dis gor muñ tayaate lawet yaakaari ñépp nga ndax yow doo gantu doo gënale. Ab tab woomal nga doo jeexal te doo dikkile. Yaayaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari jom. Seex Mustafa togg jox Seex jox la ngay gënale. Samaam ja Cheikh Moustapha sa baay ba lañ ne soroon yow yaa matal loola ci Yàlla mën a berale. Doo gantu nit yi teem Sëriñ Mbàkke te doo ko war ci sa wax. Doo fàtte doo fakke doo dig nit muy dox ba tëre. Sëriñ Mbàkke soxna loo bokk ak jaamurayam feew ku ñëw nga teral. Du jëf lu ñaaw du ko wax xebu li mbokkam itam yow mënu laa jëf lu sew doonoo ko fii du fële. Nee ñu mbalaan bu jotul ñoo dee ko far di xaral. Yow yaare di nga am yëpp rafet matale.